Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Ethiédé Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Waaw, Déranger bu Yëmbal tamit mi ngi noonu ndeysaan. Papa bu Diop de, maa ngi lay ziar di la bëggee. Nee na Yëmbal mooy làmb. Bintu Sidibé, maa ngi lay bëggee. Nee na Liss à vie. Liss ndeysaan, ñu koy encouragé ci bisam bi mu jógee. Issa Mbaye, kontaan si yow bu baax a baax. Nee na liggéey bi rafet na, macha Allah. Kon kontaan naa si yow ndeysaan. Issa Mbaye, yàlla sa jàmm yàgg. A di leen wax partagé leen live bi rek mu dem. Partagé leen ko mu yéeg. Mi ngi noonu, Saman daa delluwaatoon si cumbukaayam. Ah ndeysaan, soxna Wade yaa wax loolu. Nee na Yëmbal mooy làmb. Papa bu Diop de ndeysaan, bëgg ci yow. Nee na bilaay kulu naa yaa ngi nii le 27. Waaw, suba ngeen di ñëw diggante ki nga xam ne mooy armée ak ki nga xam ne moom mooy Talfa. Suba la nekk journée Gaston Production ndeysaan. Ndeysaan Modou Sylla, bëgg ci yow. Ndoxu dex doomu Malika waa Samaan moo nekk noonu. Mafia Xësiko, maa ngi lay bëggee. Nee na ana moo dof après mooy ñëw. Bu combat bi jeexee moo dof mooy ñëw. Bii mooy troisième combat. Issa Tine, Issa Ten, Aminata Mbaye, Aminata Ndiaye, maa ngi lay ziar di la bëggee. Bébé Tyson ñëwagul. Modou Dof bëreegul. Bu combat bi jeexee Modou Dof mooy ñëw. Sokh 2, Sokh 2 bëre na ba pare. Sokh 2 dañ koo daan. Matar Mbaye, Sokh 2 dañ koo daan sa mbër mi. Mi ngi noonu. Troisième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi. Dox sa diggante Dérangé bu Yëmbal, moom lañ moo ñu wan, moom lañ jàkkaar lool. Waaye kii nga xam ne moom mooy Saman moo ñu wan ginnaaw. Dérangé moom lañ jàkkaar lool. Dérangé bu Yëmbal ak Saman, ñoom ñaar ñoo nekk ci biir géew bi. Troisième combat de la soirée moo nekk noonu. Attention, Saman daa bëgg a dem wala Ndongo Daara bëreegul. Saman, attention, Dérangé cokkaas na daw génn. Saman reculé. Saman, Dérangé, ñoom ñaar.
Troisième combat de la soirée, Saman cokkaasaan na taxawaat. Attention, dóor ma dóor ba dóor mu daanu daam. Saman mi ngi jéem a dox ci kawam. Déranger mi ngi reculé. Dóoral ma dóor ñoom ñaar. Saman ak Déranger ñoom ñaar. Saman mi ngi dox ci kawam, Déranger. Attention, dóoral ma dóor ñoom ñaar. Combat bi bari jeexe dóor mu daanu. Attention, ku jël na ku moom Saman. Saman Déranger, Déranger ma ngay dóor waaye Saman jàpp na. Songale na ba ci kaw, daan na ko. Waaw waaw. Saman ndeysaan, mbëru Pape Diop ba, mbëru Pape Gueye ba am na ndam ndeysaan. Waaye songale la ko def.
Yéen ba si kaw dóor suuf.
Da koo songale. Xoolal ma action bi. Dóoral ma dóor ñoom ñaar.
Waaye kii ban boy la?
Songale ba ci kaw, kii mooy Déranger bu yëmbal.
Xam nga boy de.
Déranger bu yëmbal la.
Mooy Déranger nii.
Dinaa la yëmbal yaatu. Yëmbal nag yaatu. Yëmbal yaatu. Ndeysaan mi ngi noonu, Déranger bu yëmbal a ngi noonu. Déranger mi ngi noonu di jaayu ndeysaan, doomu yëmbal la moom Déranger. Ndeysaan jëlal ma xale baa ngi noonu, njool mi. Fële ka mooy dugg, man dugguma de. Ndeysaan jëlal ma njool maa ngi noonu moom Déranger. Ndeysaan Déranger ngi noonu tubu suuf di maye. Ndeysaan nee naa la yëmbal yaatu. Ndeysaan Déranger dañoo sori waaye dina ñëw fii ah.
Aca mbër, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Ba am nga jàmm?
Am naa jàmm wér a wér.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Noo bëree combat?
Combat bi ah, maa sama adversaire du ma ak moom sax. Amaana maa ñëw fii foto ba sonn gaan gars yi boole maa moom, mais woon du lamb fi mu jógee ñoo ko gën a tàng quoi. Billaay di sant waa Yëmbal.
Yëmbal la mooy seen secret?
Entraîné, entraînement mooy suñu secret. Di sant waa Yëmbal bu baax, di sant waa Kër Massar. Zalbos oo ma fayam wër na Alxuraan borom Kër Massar. Bamba Malika, gis naa li ngay jaayante ak man. Yàlla yàlla jàppale bu baax Bamba. Waaw. Di yëpp waaw, du nuyu waa jàmm gën bu baax a baax a baax, waa jàmm gën. Sama
Booy yëmbal yi nañ bàyyi tooñ, presse romb na la ñu naan ko borom soow mi ñëw.
Màkk njëkkee ba ma ko fekkee si biir géew bi sànq, màkk njëkkee. Billaay.
Yow mi?
Waaw.
Aca jaajëf.
Mi ngi noonu, boobu moo nekkoon li nga xam ne mooy deuxième combat bi, troisième combat bi boog. Déranger bi yëmbal am ndam ci ki nga xam ne moom mooy Saman.